الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ذي العظمة والجلال والكبرياء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وهو الكبير المتعال. أنزل أحسن الكتاب وأعظمه على خير الرسل وأعظمهم نبيا، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها المسلمون، اعلموا أن على المسلم الحق تعظيم جناب الله عز وجل ورسوله وكتابه العزيز وشعائر الإسلام. قال الله تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne moom mooy borom màgg, mooy ki tedd, mooy ki rëy. Ñoo ngi seede ni amul benn buur bu nuy jaamu ku dul Yàlla, kenn du ko bokkaale kenn. Baat yu rafet yi wala tur yu rafet yi, moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki ko am. Waaye melokaan yu kawe yi, moom rek moo ko am. Mooy ki rëy, mooy ki kawe. Borom boobu moo wàcce téere bi nga xam ne moo gën a rafet ci téere yi, waaye moo gën a màgg ci téere yi. Mu wàcce ko it ci ay yonent, waaye yonent yooyu it mu tànn ci yonent boo xam ne nii mooy yonent bi gën a màgg ci yonent yi, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mooy gën ji mbindeef, waaye moo gën ci yonent yi. Yàlla, Yàlla na nga dolli sa xéewal ak sa mucc ci yonent boobu ak ay saxaabaam. Mbokki jullit yi, na ngeen xam ne àq la ci jullit bi muy màggal téere Yàlla bi, waaye àq la ci jullit bi muy teg yonent bi fu mu dul teg kenn. Àq la ci jullit bi it li nga xam ne moom mooy màndarga yi Alquran wàcce te ñu siy jaamu Yàlla, àq la ci jullit bi it mu màggal ko. Moo tax Yàlla wax ne: "Inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran." Yow yonent bi, dañ laa yónni ngay teewe di seede lépp loo xam ne nii moom mooy jëfi xeet wi, waaye ngay waar nit ñi, di leen bégal ci àjjana, waaye nga leen di xupp ci safara. Ngir lan? Ngir ngeen gëm Yàlla, waaye ngeen màggal Yàlla, ba pare nag wekk ko, ba pare di ko sàbbaal nag suba ak ngoon. Di ko sàbbaal suba mooy julli yi ak tudd Yàlla yi, waaye suba ak ngoon. Te téere bi Yàlla wàcce muy Alquran, téere bu màgg la. Téere boobu caaxaan du ko dikke ci kanam, du ko dikke ci ginnaaw. Te it mi ngi jóge ci ki nga xam ne moom mooy Xakim, te mooy Yàlla, waaye mi ngi jóge ci ki nga xam ne moom la ñu war a sant.
Mbokki jullit yi, bu ngeen gisee ñu tàmbalee aaya yi, moo di ne di tontu koo xam ne nii nee na ab jullit la, waaye mu wax wax yu bon ci diine. Wax yi mu wax, bu ñu jàppandi woon sax dañ leen koy dégtal, waaye amaana ñu bari mënuñu ko dégg, ndax ñaaw gu mu ñaaw ci li mu wax ci Alquran ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla borom boobu nag joxuñu ko gëddaam dëgg. Wa ma qadaru xaqa qadrihi. Te it borom boobu bu ko neexoon tey mu raf àdduna bi, ndax yowmal qiyaam suuf si yépp Yàlla daf koy ngëpp ba pare nag mu lem asamaan ak suuf téye ko ci ndijooram. Kon kooku bu fekkonte ni kuy wax lu bon da nga koy jëmale ci moom, bu neexoon àdduna bi raaf, ndax yowmal qiyaam Yàlla borom bi tabaraka wa taala day ngëpp suuf si ba pare nag asamaan ak suuf mu lem ko téye ko ci ndijooram. Wal ardu jamian qabdatuhu yowma alqiyaama wassamawatu matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa taala amma yushrikun. Yàlla di wax ba tey ni wa man yuazim zalika wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Maanaam ku màggal sha'air Allah, lu mel ni béréb yi Yàlla tànn ñu siy jaamu Yàlla, mën naa see jël rek kaaba gi ak yeneeni béréb, kooku ku jóg di ko màggal dañuy xam ne yow ragal Yàllaa nekk ci yow, te loolu dafa bokk ci ragal Yàlla. Mbokk jullit yi, kooku wax ji mu wax, dama ni woon duma tudd turam, mais il faut ñu tudd turam ba ñu xam ko. Mi ngi tudd Serigne Mbacke Ndiaye. Li mu jëkk a wax dafa ni kaaba gii ngeen di jublu, Yàlla tànn ko. Yonent bi moo toog ba mu neex ko rek mu ne ah man daal comme que Baytul Maqdis ay yahuuda fa dëkk, man ma fay jublu, mais naa ko bàyyi ñëw jublu ci Màkka ndax arab yi di fi ñëw. Mu ne Yàlla tànn ko. Yonent bi moo toog ba mu neex ko rek mu ne kon damaa bëgg fu arab yi di jublu. Waaye loolu Alquran a koy tontu, ndax moom dafa weddi Alquran. Yàlla mi ngi wax ci Alquran ni qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra almasjidi alharam wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra wa inna alladina utu alkitaba la yaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim wa ma llahu bi gafilin amma taamaluun. Yàlla moo ne yow yonent bi, ñu ngi lay gis bis bu jot rek, ndax xam nga yonent bi ñu ngi doon jëkk a jublu Baytul Maqdis. Bañ da bi julli di soog a wàcc, Baytul Maqdis lañ doon jublu, ndax booba moom yonent bi amagul ndigal si jublu si kaaba gi. Xam ngeen sax boo demee Màkka yaa ngi fay gis masjidul qiblatayni, jàkka ju am ñaari xibla, ndax fa la doon jublu. Bi ko Yàlla joxee ndigal nag mu daal di wëlbatiku jublu kaaba ga. Waaye Yàllaa ko jox ndigal, moom du coobareem moom yonent bi, ndax yàgg na koo bëgg te amu ko. Alxuraan a ko wax. Alxuraan nee na ñun ñoo ngi lay gis rek yow yonent bi, ngay xool asamaan rek bis bu jot. Xam naa ni kaaba gii nga bëgg, waaye nag tey nag man Yàlla nee naa la nag léegi jublul ci kaaba gi, fa walli wajhaka satral masjidil haram. Ba pare nag ni yéen jullit yépp nag fu ngeen manti nekk na ngeen jublu sa kaaba ga. Wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satra. Te yi ñi Yàlla joxoon téere muy juif yi ak.
Ak nasaraan yi, ñoom xam nañ ne Kaaba gi mooy xibla, te xam nañ ni li Yàlla wax mooy dëgg. Wa inna allazina utul kitaaba la ya'lamuuna annahu alxaqu min rabbihim wa ma Allahu bi gaafilin amma taamaluun. Mbokki jullit yi, suñu taxawaay bu jëkk mooy ñi nga xam ne dañuy mokkee Yàlla, di mokke Alquran ak di mokke yonent bi, ñooñu ay naafeq lañu, waaye ay yéeféer lañu, génn nañ ci diine, te it dañoo murtat. Te boo leen laajoon ñoom, yéen li tax ngeen di def lii, li ñuy tontu mooy: ah, ñun dañ doon fo rek, li tax ngeen di wax lii? Wa in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxudu wa nal'ab. Yàlla ni leen: waaye yéen, kon yéen bu ngeen di caaxaan ak fo, kon aaya Yàlla yi ngeen di mokke ngoon di fowe. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yawmal qiyaam nag, Yàlla ni leen: tey amu leen ngànt, amu leen lay, ndax weddi woon ngeen Yàlla, weddi woon ngeen Yàlla ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla, weddi woon ngeen Yàlla. Laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Beneen taxawaay bi mooy képp kuy ŋàññi Yàlla akub yonentam ak téeréem bu tedd bi, xeet wi yépp daje nañu ni kooku moom mooy dañ ko war a rey. Ummal islaam yi yépp daje nañu wax loolu. Waaye bokk na si lim wax, nee na julli gi ngeen di julli di si jàng Alquran muy baati arab, da ngeen a ñàkk fayda rek. Lu tax ngeen koy def? Parce que nee na yonent bi dafa ñëw rek imposer ñu, comme que moom arab la, dégg na arab, mu imposer ñu loo xam ne nii jógewul ci Yàlla. Mu ne ku dof rek mooy julli di jàng Alquran di ko wax ci làkku arab. Kon moom mbooleem suñu sëriñ si nga xam ne ñëpp nee na ñooñu ay dof lañu, parce que ñoom comme que ñoom ñu ngi doon jullee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, teg ci saar te waxuñu ko seeni làkk, kon ñooñu xanaa ay dof lañu. Ñoom ñëpp tuumaal na leen. Waajaa ngi fii ba pare mu daal di ñëw indi nag benn aaya ni wa min ayaatihi ixtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Mu ne Yàlla sax wax na ko, nee na seen wuute làmmeñ ak seen melokaan noonu ngeen di wuutee seen jaamu Yàlla, te loolu firiwul loolu. Yàlla dafay wane ni kéemtaan gi nga xam ne ñun war nañ koo yéemoo si Yàlla mooy ni ñu wuutee ay melokaan ak sunuy làkk. Nga xam ne tey Sénégal làkk yi fi nekk kenn xamul nu mu toll, te kenn ku nekk da ngay dégg xeet wu nekk yaa ngay dégg sa làkk. Adduna bi noonu wuute làkk googu ak it ni ñu wuutee melokaan, ñii ñuul, ñii xees, ñii xonq. Mu ne noonu Yàlla bind bind boobu ñun dañ see war a waaru. Loolu dafa bokk ci kiimtaan Yàlla. Léeg-léeg nga dégg làkk boo xam ni da nga naan làkk bi musuma koo dégg, tey laa koy soog a dégg. Te ñoom giir googu buñ koy wax dañuy waxante di déggante. Yow ngay wax ak sa làkk di déggante, ñee di wax ak seen làkk ñuy déggante. Làkk yooyu ni ñu wuutee, wuute googu ñu wuutee, loolu mooy kéemtaan goo xam ne ni dañ koo war a yéemu si Borom bi tabaaraka wa taala, ni moom rek mooy Yàlla. Loolu lay tekki, waaye tekki lu moom li mu wax. Waaye nag bi gën a garaaw, dafa ne Alquran moom amul, parce que waaju ñëw rek ne xel mën a wax kër ya ay baatam ñëw teg ni ñu mooy Alquran. Kon moom nee na Alquran jógewul ci Yàlla. Te Yàlla Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci Suratul Waqia: innahu la qur'anun karim Fi kitaabi maknun laa yamassuhu illa almutaharrun tanzilun min rabbil alamin. Innahu, dëgg dëgg dëgg, alquran ji la quraanun karimun, mooy alquran ju tedd. Fii kitaabi maknun, Yàlla def ko ci téere boo xam ne nii dara mënu koo yàq, te ku laabul sax sañoo koo laal. Laa yamassuhu illa almutaharrun. Fan la jóge? Tanzilun min rabbil alamin, mi ngi jóge ci Yàlla kii borom bindeef yi. Waaye moom li mu bëgg a wax mooy benn, maanaam ay empire islamique ñoo ñëw am seen doole rek, maanaam empire arabe sax la wax moom, ñoo ñëw am seen doole ni xaaral ñu imposer benn diine boo xam ne nii ñëpp dañ koy topp. Yonent bi ñëw nag nekk leader bi, daal di imposer. Bi mu imposer rek ñu daal di koy topp, waaye l'islam amul. Maanaam dafa teggi l'islam teg fële. Am na sax benn sëriñ bu mu tudd ne kooku li tax demul Màkka parce que kaaba gi amut. Li tax demul Màkka moom mu ne kooku dafa xam, moo tax bi mu xamee xam na ni kaaba gi amul, te mi ngi tuumaa sëriñ boobu de. Kooku boo déggoon li muy wax ci Màkka ak li muy wax ci yonent bi ak li muy wax ci kaaba gi, nga xam ne day tagg yonent bi 6 weer, di tagg yonent bi, di tagg Yàlla 6 weer, di julli ci yonent bi 6 weer. Waaye mu ne lu kooku lool moo tax demul Màkka parce que day leen a gën a xam, parce que yéen xamu leen. Maanaam benn groupe la boo xam ne nii ñi ngi fiy juddu, te groupe boobu ñi ngi am ay nit nag, parce que ay xale ngi leen di déglu, te dañoo muus ni ñuy waxe. Dañuy waxe ni Yàlla dégg na làkk yépp, kon kuy jaamu Yàlla na nga ko jaamu ci sa làkk, parce que dégg na làkk yépp. Waaye amul benn làkk boo xam ne nii benn la Yàlla wàcce ci téere ni na ngeen ko ci jaamu. Loolu nag tey jullit yi dañ ko war a yëg, war koo xam, te mi ngi daw ci réseaux sociaux yi. Te man li ma jaaxal moo di ne mi ngi daw ci réseaux sociaux yi de, nit ñaa ngi koy déglu. Bu waxoon tey ne benn sëriñ ci suñu sëriñ si la mu bind du dara, wala la mu bind ay caaxaan la, bu ko waxoon tey du fanaan. Waaye nag bu nee nag li yonente bi indi ay caaxaan la, alxuraan ay caaxaan la, mi ngi yaataa yumbe fu ko neex mu dem, kenn du ko wax dara. Waaye bu ko waxoon tey ci benn kër ci këru diine yi du fanaan. Kon boog mbir mi kon lu muy bëgg a nuru, li muy bëgg a nuru mooy ñun Yàlla ak yonent bi am na ñu ñu ko gënal, ñu teg ko seen kaw. Te rek nit ki fekk yonent bi gënalu ko boppam, gënalu ko àdduna bi yépp, gëmugul Yàlla. Te pour ñu mën a xam nag ne ñun yonent bi saf nañu, yonent bi la ñu gëm, alquran la ñu gëm, wax yu mel nii bu ñu ko waxee yëngatu dafa war a am. Waaye dara doo ko dégg. Waaye bu doon si leneen ak feneen yëngatu am. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabi sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wali salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana Muhammadan rasulallah. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal yonent bi, Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak mucc si moom. Taxawaayu ñeenteel bi mooy xeetu ñaawteef yi nga xam ne mbooleem loo xam ne nii shaa'iral islaam la, ñi ngi siy teg ay baat yu bon. Ñoo ngi ñaax jullit yépp nag Ñu màggal kii Yàlla ak yonent bi ci seen xol ak seen làmmiñ ak seen yar ak seen njaboot. Ñoo ngi woo ndaw ñi ñu moytandiku inxiraafaat yi nga xam ne tey mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci réew mi, ak xalaat yi nga xam ne xalaat yu sànku la. Ñoo ngi leen di woo nañ tënku ci Alquran, nañ tënku ci siraatal mustaqim, ndax moom la Yàlla wax ni: wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili zalikum wasaakum bihi laallakum tattaquun. Yàlla nee na yoon wii bu jub xocc bii di diine lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla tànn ko ngeen war koo roy, mu ne na ngeen ko topp te bu leen topp ñall yi. Wala tattabi'u subula, ñall yi la wax. Benn yoon moo am bu jub muy siraatul mustaqim, leneen lu ñëw ay ñall la. Te Alquran nee nañu wala tattabi'u subula, su ngeen ko defee day fa tafarraqa bikum an sabilihi, di ngeen teqalikoo wëlis yoon wi nga xam ne mooy yoonu lislaam di yoonu siraatul mustaqim. Yàlla nag ne loolu laa leen dénk de, laallakum tattaqun, ndax yéen ngeen ragal Yàlla. Xam nga ñun ñëpp bu ñu tënkoo ci Alquran, tënku ci waxu yonent bi, tënku ci siraatul mustaqim, ku jóg wax ci naka sudul noonu, ñun ñëpp dinañu àndandoo faj ko. Waaye bu ñu teqalikoo nag, kee moom comme que fee la bokk, foofu rek lay déglu, ku fa wax dara moom dana rey boppam, waaye yeneen yi yoonam nekku ci. Ka féete fee it moom it loolu rek lay déglu, ku fa wax dara dina rey boppam, waaye feneen dara nekku ci. Bu ko defee teqalikoo am suñu diggante, te ñoom ñëpp nag fenn rek lañ jëm. Maanaam tey li ñuy def mooy garab gi ay bànqaas la, yeneen yoon yëpp ay bànqaas lañ ci garab gi, waaye dàtt bi mooy diine. Léegi nag yow boo toogee sa bànqaas naan si man sama bànqaas bii rek a ma ñor, moom laay garder, ñuy dagg dàtt bi ci suuf, kee it nekk ci bànqaasam ni sama bànqaas rek a ma ñor, ñuy dagg dàtt bi suuf, bu dagg bi daatoo yéen ñëpp ay daanu. Kon li war mooy tronc bi yéen ñëpp ngeen ñëw daal di koy taxaw foofu ba kenn tronc boobu du ko dagg, ndax bu daggee kenn ku nekk car ba nga jàppoon da nga ànd ak car ba daanu. Loolu moom la aaya bii di wax, mooy wa haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Waaye beneen bi ñoo ngi wax ne ñi fi nekk di état di nguur, tey jii bu ñu waxoon benn wax, ndax am na fi ay loi yoo xam ne nii dañ ko fee teg, ku wax naka sudul noonu ci président dañ lay jàpp, ku wax naka sudul noonu ci benn tariqa dañ lay woo porte plainte la ñu tëj la, ndax gis nañ ko fi ba tàyyi. Kon loo war naa am boo xam ne nii képp ku wax nu ko naka noonu naka sudul noonu ci lislaam, mu am parlement islamique bu war a nekk ci réew mi, ñu woo la teg la ci yoon, yar la, duma la ba keneen du am xalaat boobu. Loolu mooy li jaadu. Kon loolu ñoo ngi ci woo état bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, ndax kat Yàllaa leen fi teg, te bu ëllëgee Yàlla dina leen laaj ndax ñi ngi doon sàmm wala sàmmuñu. Mbokki jullit yi, Alquran nag mi ngi ñuy findu. Alquran mi ngi ñuy wax ne na moytandiku, na moytandiku bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalu yonent bi ak ndigalu Yàlla, musiba dal leen fii ci àdduna, yawmal qiyaam ñu nekk ci mbugal mu metti. Fal yaxzari allazina yuxaalifuuna an amri rabbi an yusibahum fitna aw yusibahum azabun alim.
Te nag ku dàgg seen teg yonent bi, yonent bi nii nii la nga ni nee la, yonent bi nii lii la ñu war a wax nga ni déedéet, wala sax ngay wuuteeg yonent bi ginnaaw bi mu la leeree ni yow lii alquran wax mooy dëgg, lii yonent bi wax mooy dëgg. Mu ne day mu topp nag yeneen yoon yoo xam ne ni du yoonu njub, Yàlla nee na dañ koy bàyyi sa loolu ba mu dee si ñu dugal ko safara. Alquran na ko wax: wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi sabila gayra ki wa yattabi gayra sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira. Yàlla moo wax ne képp ku wuuteeg yonent bi, bu yonent bi nee nii nga ni nee la, nee na kooku dinañ ko bàyyi ak la mu àndal ba pare su faatoo ñu dugal ko safara. Même ñun sunu sëriñ ci lin ñu digal mooy topp yonent bi rek moom mooy li wér. Ku topp leneen wala keneen ku dul yonent bi, loo topp wérut. Ñoom loolu la ñu wax. Demal ci Xilaasu Zahab, Cheikh Al Hadji Malick ma ngi koy wax naan: wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu. Dafa war ñun ñu topp yonent bi, war koo bëgg nag. Te it topp yonent bi dafa am ay màndarga, laha la alaamaatu, inna azamaha isticmaalu sunnatihi fi jumlatil umami. Mu ne topp yonent bi du càggeen kan yow nga ni damay topp yonent bi nii rek de. Mu ne dafa am ay màndarga yu ñuy xamee ni yow yaa ngi topp yonent bi. Lahal alaamaatu. Mu ne bis waaye gis bi si gën a màgg mooy isticmaalu sunnatihi, mooy nga jëfandikoo sunna yonent bi. Lan mooy sunna yonent bi? Nii la doon jaamoo Yàlla, jaamool Yàlla noonu. Lii la santaane woon, def ko. Bu dara rëy si sa bët ba nga jël loolu teg ko si kaw yonent bi, ba loolu nga gën koo bëgg yonent bi. Moom Cheikh El Hadji Malick loolu la wax. Mu ne li ci gën a rëy mooy istimaalu sunnat yi fii jumlatil umam yi nag, si mbooleem xeet yëpp, si jamono ju nekk. Mu mel ni dañ ko ne waaw, ndax di jaamu Yàlla wala léeg-léeg sax ngay màggal yonent bi, ndax loolu yem si rek am na njariñ? Mu ni déedéet, yem si loolu amul njariñ. Wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Nee na amul benn njariñ. Wa laysa nafun ala hubbin bila amalin, nee na amul benn njariñ. Wa laysa nafun ala hubbin, si bëgg yonent bi, bila amalin, te doo jëfe moom sunnaam. Mu ne amul njariñ. Loo ko mënta tàntal, loo ko mënti defal, te doo jëfandikoo sunnaam, Cheikh El Hadji Malick nee na loolu amul njariñ. Mu mel ni dañ ko ni kon lu am njariñ? Mu ne wa taabi an sunnatil muxtaari taxtanimi, toppal sunna yonent bi mooy tax yow nga am tuyaaba, mooy tax yow nga dugg àjjana. Boo toppul sunna yonent bi, dara doo ko am. Li mu wax leer na. Boo demee Cheikh Ahmad Bamba mu ni rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi xururun yaati. Nee na boo fi yaakaaree àjjana, Cheikh Ahmad Bamba nee na déglu leen ma, ma wax leen bu baax te ngeen bàyyi seen dof-dof lu gi. Yaakaar àjjana ni man diwa may yóbbu àjjana, nangam ak nangam. Moom nee na ku fi yaakaar àjjana bila taatin, te nungu woo topp Yàlla, nungu woo def li Yàlla santaane. Waaye nag nee na sax topp Yàlla bi sunnatil maax yi, yaa ngi koy jëlee si sunnay maax yi. Kan mooy maax yi? Mooy yonent bi. Nee na bi sunnatil maax yi, da nga koy jëlee si sunna yonent bi. Nee na ku fi yaakaar àjjana doo topp Yàlla, doo ko jëlee si sunna yonent bi, mu ne bu yowmal qiyaamee xururun yaati, da ngay perte. Xanaa kon ñii li ñu wax leer na. Ñun ñoo fi nekk rek di dof doflu, waaye ñoom la ñu wax leer na. Dem leen seen woy yépp nag, alxuraan ak sunna rek la ñuy wax, waxuñu lu wuuteeg loolu. Keneen ku indi beneen wax ni ñoom ñoo ko wax mu wuuteeg la Yàlla wax ak la yonent bi wax, ñoom waxuñu ko, yow yaa leen ko waxal. Waaye dem leen seen woy yépp ak seen téere yi. Kon mbokki jullit yi, jot na sëkk ñi nga xam ne dañ fee nar a tar dugal ay balbala di yàq xelu jullit ñi, ñu jóg si ñoom.
Ndax am na loo xam ne kat bu si état jógul, bis bu si peuple bi jógee, bu boobaa dana jafe ñu taxaw. Te nag dootuñu seetaan ci mukk ñuy xas Yàlla ak yonent bi sallallahu di weddi Alquran. Maanaam daanaka ñun dañ ne diine l'islam bi ñu nekk, ñun dañuy sonal suñu bopp rek, mais amul. Serigne Mbacke Ndiaye loolu la wax. Su ma tegoon fii kii ngi ngeen déglu ko, lu ko gën a garaaw lay wax. Am na si keneen koo xam ne nii li mu wax dafa ne ah waaye Muhammad moom bu ñu dajale woon 20 Muhammad, diwa ko gën a fort si ñun, sallallahu alayhi wa sallam. Yii nag ne ko nit ñi xam ba pare nag, buñ ko xamee bu mu yem mukk si ah nañ ko bàyyi ak Yàlla, déedéet. Yonent bi ndax dafa bàyyi woon ak yëfër yi ak Yàlla? Dafa takk xare xeex ak ñoom. Bu ko neexoon mu ni Yàlla ni ko man maa, mais dafa takk xare xeex ak ñoom, dem sax ba sax moom sax am na xare boo xam ni moom dañoo toj bopp bi, damm bëñ yi, muy xare Uhud. Kon ñun jullit yi, li ñu war mooy ku wax naka su dul noonu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu jaral ñu yóbbu la si yoon. Bu la yoon fajee, alhamdulilah, bu la fajul, jullit ñi fajal ko seen bopp. Allahumma aiz al islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur diinak wa nabiyaka wa kitabaka ya qawiyu ya matin wa najjina min jami'i alfitani ma zahara minha wa ma batan wa atina rabbana fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina azab an-nar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa aqimi salah.